الله أكبر، الله أكبر.
Lool maam Xalifa ne ko bët bi set boo xëyatee del sikar wa huwa yut'imu wala yut'amu, boo ko defee 1000 yoon dootoo ñàkkati dépense. Kon nag jox nañ ko képp ku ko dégg rek dépense jafe la, ndax suñ sañoon ñëpp xam te nit bu ñàkkee rek mën naa jaay ngoram, mën naa jaay diineem, waaye lu mu néew néew nga xam dépense dafay baax. Kon sirop dépense lii la, wa huwa yut'imu wala yut'amu, ñaari ñëw rek ngay sikar rek 100 yoon, maanaam 1000 yoon. Soo ko defee par bis daal insha allahu rabbi da nga xam dépense.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar, di sant sunu borom subhanahu wa taala ci ay xéewal bi nga xam ne mënuñ kaa wàññi. Di ñëw ci vidéo bi rek, kii di wax ne képp koo xam ne da ngaa am problème mu dépense, mu daal di lay nettali ab xitsa. Xitsa bi mooy dafa am ku ñëw ci waajuram di ko jàmbat li nga xam ne mooy ñàkk dépense. Mu ne ko kay jël lii nga xam ne boo ko waxee junni yoon dootoo ñàkkati dépense. Muy lan? Wa huwa yut'imu wala yut'am. Mu nekk leen ci aaya ci alquran, mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy wërsëgalaate, mooy joxe lekk. Waa kay, comme Ibrahim ni mu ko doon waxee, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Sama borom mooy ki nga xam ne moo may jox lekk, wante moo may may ma naan. Kon loolu lu wér la, sunu borom moom mooy ki nga xam ne wa huwa yut'imu wala yut'am. Loolu lu leer la, lu wér la, wallahi lu wér la, saxiix. Wante lan moo wérul fii? Li mu wax ne boo ko wérdee, boo ko waxee junni yoon dootoo ñàkkati dépense, loolu laa saxiix, loolu wérut. Kon diine dafa nekk loo xam ne léeg-léeg nit mën na wax jël ab aaya indi tabax ci ay mbir, ñu ne kii alxuraan la wax, kii aaya la wax, te loolu mooy sànq ñu bari ci nit ñi. Waaw, kii de fatiha la wax, fatiha. Comme fan yee ki fi doon joxe ab julli, da ngay gis ñoo xam dañ naan la fatiha de moom maanaam lépp yiw la, lépp lu baax la. Waaw kay, donte ne fatiha lu baax la, wante est-ce que nekkul lu la neex nga koy jëfandikoo? Déedéet, ndaxte suñu borom subhanahu wa taala moom moo yoonal diineem. Diine ji nekkul képp kum neex nga jël ci alxuraan ji wax ci lu la neex, yoonal ci lu la neex. Waaw kay, loolu même bu dee am na si ñenn ñoo xam tamit dañ naan lii naafila la wante du farata. Waaw, farata moom kenn mënatul ñëwaat ci diine ji naan day farataal. Am na yenn wax yoo xam ne moom waxee ko kan na su dëgg la. Waa ji ñëw fii axir zaman ñëw ne lii farata la ci lislaam, ñëpp dañuy xam ne kii waxi dof lay wax. Wante bu ñëwee jël benn mbir jox ko ay ngëneel, jox ko fadail, te loolu du farata sax, loolu kenn sañu ko ci lislaam. Kon loolu dafa war a leer. Alquran ji sunu borom subhanahu wa taala de yéen saa sallam la ko joxoon. Wallahi yéen saa sallam da doon toog ay weer këram cin du fa tàkk. Ok, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog ay weer këram cin du fa tàkk, du am dépense. Ok, te moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni, wàccee ci moom alquran. Su doon wa huwa yut'imu wala yut'am, ku ko wax junni yoon dootoo ñàkkati dépense. Kon yéen saa sallam kenn du ko si jiitu. Te loolu bu doon lu baax la, yéen saa sallam jàngale na ko, ndax yéen saa sallam nee na amul lenn yiw lu dul xamal na ko xeet wi. Ok, kon jaam bi nga xam ne bëgg na dépense na wekku ci boroomam. Waaw, na xam ne nag ci aaya bi na xam ne suñu borom mooy joxe wërsëg. Bu mu sàkku ci wërsëg ci keneen, bu mu dem di ci ay maamante mënuñ dara, wante bu mu dem ci ay jabarkat, wante bu mu dem ci ay asraarkat, bu mu dem ci ñii nga xam ne dañuy toog di waxee seen bànneexu bakkan, di wax seen ay xalaat yu lay jox ay mbir, ngay toog di wird wird junni yoon. Loolu kay, loolu métti na de. Waaw, loolu dafa métti lool. Te li ñuy wax nii du diine, wallahi du diine. Ñëw lii boo ko defee, wallahi Sénégal boo ñëwee loolu nga fiy fekk mu fees fi dell. Lii boo ko defee da ngay am lii ay milliards, da ngay am kër, dootoo ñàkk. Secret bi ay secret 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 yu dul jeex. Saa suñ xëyee ci loolu la ñuy xëy. Waaw, kii bu ñëw nee na joxe na benn secret, xam-xamam la, nga dégg ku ne xam-xam daa yaatu.
Yàlla day maye te buy maye du la tàggu. Philosophie yi ñu am ci diine moom dafa yéeme wallahi. Liñ jàppee diine suñ leen wuyu si, suñ leen wuyoo ci loolu, loolu du doon diine, wante ak yàqute lay doon. Ak yàqute, yàqute boobu mooy doon lan? Lépp lu waay gént, lépp lu waay xalaat, lépp lu waay neex, lépp lu waay rafetlu, te nekkul ne lépp loo rafetlu rek lu rafet la, loolu nit ñi dinañ ko jël nangu ko ne loolu diine la. Ok, ndax kii boo xoolee mu ngi ñëw jël lenn ci alquran, ci waxu suñu borom subhanahu wa taala. Amul lu gën a dëgguy wax suñu waxu suñu borom, wante lim ci tabax loolu wérut, wérut. Ndax suñu borom waxul fenn ne lii ku ko wax junni yoon lii moo la ci fekk. Ok, lii moo la ci fekk. Kon nañu jàpp ci diine gi nga xam ne moo wér te mooy li bawoo ci alxuraan ak sunna. Yéen saa salaam jàngalewul fenn lii. Yaa kay, lii doo dem ci benn xadis fekk ko fa ñu ne lii ku ko jël, wala waxuma lii sax kese de, mais lenn ñu ne jëlal tur bi wirdu ko junni yoon. Ok, lii boo ko waxee junni yoon, maanaam lii moo yiw yi la ci fekk ak yooyu yëpp ñuy wax dara wéru ci. Bëri na daal ci ay mbir yoo xam ne ñii ñu ngi koy wax wérul. Loolu nag pour nit ki mucc ci leen rek lay def. Ok, lu simple la. Nit bu ñëwee mu ne la lii baax na, neel fan la Yàlla waxee ne lii baax na, fan la ko yéen saa salaam waxee. De bul dee loole ne lii ma lay wax ci alxuraan la nekk, déedéet. Ok, mais ndaxam alxuraan loolu lañ ci jublu, est-ce que loolu lañ koy jëfandikoo, est-ce que boroom xam-xam loolu lañ ci wax? Ok, loolu la, ndax nit mën naa jël lu baax tabax ci loo xam ne safaan la. Ok, yal nañu Yàlla sàmm, gindi ñu, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Ibrahima, jaajëf waay, li nga xam na solo. Kii day lënd ma nit ñi rek. Ma ne dépasse ko ku bëgg da ngay, su la Yàlla joxe wér da ngay jóg liggéey. Famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Da ngay jóg liggéey, waaye toog toog muy dox. Yii ñoom rek ñoo xam yooyu, toog muy dox. Ku bëgg dépasse da ngay jóg liggéey, da ngay jóg sabablu. Yàlla mooy joxe loo la wërsëg, Yàlla mooy wërsëgale loo joxe, moo la joxe dépasse. Dëgg la, waaye da ngay jóg sabablu, jóg liggéey, da ngay jóg liggéey. Waaye toog naan junni nangam, ku wérdu nangam nangam, ay wax rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, macha allah. Waaw, Baye Moussa, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar. Na ngeen def, mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Waaw, lu leer nga wax de, lu wér nga wax. Wallahi islam de, ku bëgg wërsëg moom da ngay dem fàggu ci, dem liggéeyi daal. Wante gars yi di woote moom tariyaax yeeg ñu mel nii dañuy feñaanloo nit de. Waaw, ñoom moom ku leen wuyu moom day mel ni islam diine la joo xam ne moom lépp diine ay mbirum jabar la, ay xarfa fuufa, affaire yooyu noonu. Te loolu ak l'islam sore nañ lool. L'islam diine wéetal Yàlla la, wóolu ko, yaakaar ko. Ci li muy wax ni ci aaya bi mu nekk, suñu borom mu ngi wax naan xul, na nga wax ne a xayrallahi attaxidu waliyan, na xam man damay dem jël keneen ku dul Yàlla daal di féetewoog moom, maanaam di xettali ko ci kooku, di yaakaar ci kooku. Te sunu borom subhanahu wa taala mooy kan? Fatiri samawati wal ard. Fekk sunu borom mooy ki nga xam ne moom moo fent, moo créé, moo bind li nga xam ne mooy asamaan yi ak suuf, bind lépp li nga xam ne nekk na ci diggante bi, di wërsëgal jaami. Mu ne wa huwa yut'im wala yut'am, sa borom boobu mooy wërsëgalaate. Kon ñiy sàkku wërsëg ci maaman yi, ci njabarkat yi, loolu seen pas-pas leerul. Waa kay, delloo leen Yàlla ak xam, mooy yaakaar leen Yàlla, dee leen xettali ko ci seen borom subhanahu wa taala, wante dem leen fàggu ji wërsëg boo xam ne bu dagan la, suñu borom moo koy joxe. Wante nekkul ne da ngay julli julli gi gaay, yenn julli yi gaay du joxe, wala da ngay wérd wérd yi, yenn wérd yi gaay du joxe, loolu wérul, loolu du diine. Loolu ku ko rafetlu tamit rafetul. Waa kay, ku ko rafetlu rafetul. Képp ku kawel ab nit ba jàpp ne loolu tamit lépp lu mu wax baax na, loolu moom moo raw ci njuumte yi. Moom kawel ab nit ne kii boroom xam-xam la, lépp lu mu wax noonu la, loolu de garanti boobu ci xeet bi yenn saa salaam kese moo fi am. Moo tax imaam Malik doon wax naan képp koo xam ne ci xeet bi ay waxam am na lu ñuy jël, wante am na lu ñu lay delloo, lu dul ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom suñu borom moo ko garanti. Waa kay, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon yonent saa sallam li muy wax loolu waxyu la, suñu borom moo ko wax loo. Benn jullit amul sañ-sañ ci sikki sàkk, bal sikki sàkk ci loolu génn diine la, loolu weddi Yàlla la. Waa kay, mu wax lii nag nga daal di koy weddi moom, bu dee sikki sàkk mbir day waral weddi, waxuma laa daal di koy weddi. Te tey toppi nañ yeneen wax walis waxi Yàlla ak waxi yonent saa sallam. Kon suñu borom subhanahu wa taala mu ne na nga ne xul Inni umirtu an akuna awwala man aslam. Neel man digal nañ ma ma nekk ki jiitu. Waa kay, ki jiitu yéen saa sallam mu jiitu ki nga xam ne mooy ñi jébbalu seen borom subhanahu wa taala, jébbalu yaakaar Yàlla. Wante wala takunanna min al mushrikin, wante du ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak Yàlla. Mooy ñen? Mooy ñi nga xam ne wërsëg dañ koy sàkku ci leneen, yaakaar nañ keneen, dañuy xettalikoo ci keneen, dañuy dimbalikoo keneen wala leneen. Ñooñu xamuñ dayob suñu borom, xamuñ àq suñu borom ci jaam yi. Waaye Yàlla nañ suñu borom boole ci jaamam yi nga xam ne dañ koy wéetal te duñ ko bokkaale dara. Ndaxte de képp koo xam ne bokkaale nag boromam dara, kooku dafay perte. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Yàlla nañ Yàlla boole ci axlu tawxid, axlul wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Am na solo lool, barakallahu fikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Barakallahu, barakallahu fiik. Macha Allah, am na solo. Gis nga même julli googu ngay wax, am na fii ma nekk nii rek te ngi ne benn waaye te bu salaamaaleykum, maa ñu ne ko ah, ñu ne ko maaleykum ci jàkka ji, maaleykum asalaam. Dafa am benn kii bu ma leen bëgg a baaxee, ajuma ju mujj ci koor gi, ku juf ñu ñeenti rakka naan sal naaw xam kii. Ma ne ko ah sëñ bi, mu ne yonent bi, ma ne ko wax xadis bu leer de, ba kan xadis bu kan moo ko solo? Mu ne dañ ko benn waaye, mu ne ma xam foofu mujj, mu ne ba benn waaye moo ko nettali. Ma ne ko sawaay lii nga koy wax ci mbooloo, ku jëm ku dem yóbbal ak jàkka ji ni mu toll, lu mu gàtt gàtt def na 100 personnes. Ah, ngay nga naan ma yonent bi alayhi salaatu salaam. Ma ne ko dee kii yow julli yooyu ngay wax ay wérut, ay fay faat ak yu kenn xamul yooyu. Ma ne ko yii ngay wax bàyyi ko, soo xamul dara ci diine da ngay laaj, li nga wax wérut.
Waaw, macha Allah. Ba Moussa, barakallahu fikum. Am na solo, wax nga dëgg de. Allahul mustaan, day na waar lool, kenn mosu kaa gis. Sénégal kay dafi am yëpp, kenn mënu kaa wax sax. Waaw, kenn mënu kaa wax, da ngay xëy di wax kay ba ngoon da nga dem tëdd, bu subaa nga ñëwaat. Te li fi nekk lépp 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 ku ko nar a wax loolu moom seen diine moom dafa yéeme moom, diine subu kànja dëgg la, doy na waar. Julli fay faat, loolu de doy na waar, loolu de saxoo jullee ko gën julli fay faat. Julli goo xam ne da nga koy julli mu remplacer sa julli yi nga julliwul woon. Yàlla tax ne la taxawalal julli chaque jour juróomi julli, nga naan da ngay faat bay naan da ngay fay. Subhanallah. Te doo dem ci benn téere ci borom xam-xam yi ñu ne la julli ji mooy julli fay faat. Ki nga xam ne borom xam-xam yi li ñuy wax ci kan moo faat ay julli, lan lañ ci wax? Ndax dañu ne da ngay julli am julli goo xam ne boo ko jullee mu fay faatu. Ngay dañuy jàng ba pare de, wante comme ay comme suñu borom ni koy waxee rek, kamasalil ximaari yaxmilu asfara. Doy na waar daal, laawul mustaan. Comme ñu xamul loolu mooy comme ay ku jëloon benn mbaam ximaar, maanaam jël ay téere tegal ko ci. Waaw, téere moom boo ko tegalee xam nga ne mbaam moom déggul ay téere moom, mbaam moom yat la dégg, yat wu rëy sax. Ok, ngay ngàdd rek loolu la dégg, wante xamul ni jaaral fii wala jaaral fee, xamul législation. Mbaam xamul loolu, mbaam xamul code buñ koy tegal. Moo tax am na si ñoo xam ne comme mbaam lañ mel rek. Waaw, ndaxte koo xam ne yow sa diine moom ci dégg naa nga ko teg. Waaw, ci dégg naa. Allahu mustaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Ibrahima, barakallahu fiik. Waa ji ñoo ko nekk sawaay kaay, li nga wax, li nga dama nekkoon ci ginnaaw, ma ne ko li nga wax dama bëggoon nga leeralal ma ko. Bu mu waxee boobu ba pare, ma ne ko daa bëgg nga andil ma ci preuve, ndax diine moom dafa laaj ay preuve. Qul haatu burhanakum. Léegi damaa bëggoon loolu nga andil ma hadis bi ma xam ko, ndax man ma jële ci xam-xam. Mu ne dama koo dégg. Bi ñu génnee nag moo kii, yemuñu foofu de, dañoo delluwaat ba fa mu ko waxee woon ca imaam fa imaam. Ma ne ko damaa bëggoon mu andil ma téere yi mu wax ne fi la nekk, ma seeti ko fa. Waaye dara daa mujj ne imaam ne ko ah loolu julli googu nga wax dëgg Yàlla man dama koy dégg nii ngi koy dégg, waaye wérut te man du ma ko def. Wérut, ay gént naa rek ci la ñuy taxawal seen diine. Gént naa, damaa gént, feeñu na ma affaire yooyu.
Macha Allah, noonu la de. Waaw, affaire yi kay jarul sonn.
Xëral ci dalil rek. Waaw, xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, loolu kese la. Waaw, lii baax na daal, indil fu ko Yàlla baaxalee wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dafa simple de, loolu dafa simple de. Waaw, bu dee baax na, neel Yàlla fii la ko diglee ni ñu ko def, fii la ko yonent saa sallam diglee def ko. Bu Yàlla diglee yonent saa sallam mooy def wan ñu daal di def. Wax kay, loolu dafa simple de. Barakallahu fikum.
Waaleykum wa rahmatullah. Yaa xi, ñu ngi lay ziar naka yiti, macha Allah. Maa ngi koy kii, gis nga vidéo bi la may fàttale rek mooy jamonoy Sofiyanke ga. Ay joxoon na ma ay dog yoo xam dog yu metti sax. Suratu Yusuf am na benn aaya wala xad hammat bihi wa hamma biha. Waa ji da waaye xam nga ñaata laa ko daan zikkar? 900 fois par jour, maam 450 suba, 450 ngoon. Chet, non, Sofiyanke metti na, Sofiyanke metti na, metti na. Ay xasbunallah wa ni'mal wakil yoo xamante ni di ko teg. Waaw, wala xad hammat bi wa hamma biha 313 ak waaye ñaan yoo xam ne sax moom alhamdulilah sax ba ma Yàlla dimbalee ba yooyu moom léegi macha Allah. Mais li lay wax rek, gars yi dañ lay yiire rek, lépp bëgg laa attache seen bopp rek. Doy na waar, gaalu dof du teer de. Bu ne ña ngay teer rek ñu daal di logaat essence de, yokk jëwati jëwati ci kaw.